Kon nag tariqa bi, xadara Seydi El Hadji Malick, soxla woon na ndaw yu mel ni yéen, ndaw yoo xam ni dañuy dundal lañu fekk ci xam-xam, dundal lañu fekk ci yar, dundal lañu fekk ci defar sa ruux, defar sa ruux. Nee na ndax loolu yëpp mi ngi aju ci rek ni ñu yare ndaw yi, ni yar ndaw réew mi mel rek noonu la réew mi mel. Nee na ndaw ci étape bu nekk ci étape bu dund yi bokk na ci lu koy màndargaal kartan. Gis nga Sëñ Babacar Sy mu ni tariixa bi ñaara koy doxal, kartanu ndaw ak xalaatu mag. Mag ñi ñooy xalaat, ndaw ñi doxal. Nee na ndax ndaw moo am kàttan, moo am cawarte, moo am toujours ambition bu yaatu, parce que ambition mag du ko am, mag dafay tayal. Ak xemmemteef bu sori, yooyu yëpp ndaw ko am. Nee na jeunesse bu nekk ci askan wu mu mën a doon ak génération bu mu mën a doon moo war a nekk fierté askan wa. Nee na ndax toujours partie bi gën a mag ci dund gi ñoo ko représenté, ñoom ndaw yi, ndaw ñi ëpp mag ñi. Tey 100 nit ñoo fekk ñu taxaw, juróoma cay mag, ñi ci des ñëpp ay ndaw lañu. Ndaw ñi ñoo gën a yaatu mag ñi. Moo tax bu ñu demul kenn du dem, waaye bu ñu demee te ànduñu ak expérience mag yi, dox ba il faut mu am ñegg-ñegg. Te nee na dafa am loo xam ne ku mu faat dootoo ci mën a dellu. Am na loo xam ne soo ko xasee dépassé rek dépassé nga ko. Moo tax il faut ndaw ñi ak mag ñi di diisoo, di ndaw ñi jëf. Li passé passé na, kenn mënul dund sa génération, dund sa génération doom. Waaye itam kenn mënul xalaatal génération boo dundul. Nee na su ko defee nag, su fekkee ne bi importance la ndaw am, nee na il faut ñu orienté ko, il faut ñu sàmm ko, il faut ñu exploiter énergie am ak kàttanam ci lu baax nag, ci lu baax ak ci nangu toppe